Ñi naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas café nga guux bala ngay naan ma xoolal li xew ci réew askanu sunu gaal. Simb leexu leen café balaa neex saf sàpp ak jar fuur foor tàng jër. Waaye yow lii day dara du ko gën a tàng jër. Moo xoolal ma ñi yëgle kaay gi ne ñoom ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon ca gaal ga échoué ca gàddaay. Ubbil yéene kaay bi, am na benn waay bu sant Badiane mooy wax de, nee na ñun de ndekete yoo daw nan 3 fan laa la wax ci géej gi. Ñu ngi 3 fan ci géej gi te mënuñoo génn sax Ndakaaru Njaay jal Jóob. Turbine yëgle kaay sampab laajam di laaj waa naan moo ana naka la ñuy def ba freiner li nga xamante ni moo di tragédie bii, naka la ñuy def ba taxawal dakkal gaalu looca yi nga xamante ni gone yi doon koo dëkk rek ngir tukki. Ba pare sampaat beneen laajam ni waa nag léegi sax li ma jaaxal mooy gone yi ana naka lañ leen di téye fii ci réew mi askanu sunu gaal te joxuñ leen dara, rien nada, leen téye leen goo xamante ni amul loo leen di teg seen loxo. Su fekkente ni sax nag ba tey Tribune ay wax ne dafa nekk ay digge yoo xamante dañ koy wax di ko wax di ko wax te duñ ko def sax. Surtout Direct News yëgle kay jox kàddu ki nga xamante ni ab entrepreneur la, kooka Maguette Gueye lay wuyoo. Jeune bi day moom ka mu joxoñ di ko dànkaafu naa ko bul fàtte mooy ki nga xamante ni moo fas yéene doon njiitum réew mi askanu sunu gaal ci élection yi nu jëm. Ma nga naa ko daal bis bu ngeen bëggee wàllum immigration clandestine bi jóge fi, faaw ngeen jàppale ndaw ñi. Ñàkk opportunité ci sunu dëkk bi doo nga tax gone yi daw di dem. Su publi yëgle kaay ni ma xoolal ma waajur wu góor wi lee moom ni mu defee, ni mu doxalee ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñaari doomam yi le di ay doomam yu jigéen, ñaanal na leen de ba ñuy dem. Yëgle kaay gi ne ginnaaw bi ñu demee nag ci laay soog a yëg ne mbir mi daa garaaw, daa doy waar. Ndekete yoo am nañu bare bari ñoo xamante ni sax dañ cee faatu. Ci laay soog a xam garaaw yi teg mbir mi. Xoolal ma lii, xaw ma nag lu may def, ma yéemu te jaaxle, xaw ma nu ma mën a baale sama bopp mbir mi. Damaa jékki-jékki rek man daal jotub vidéo waajur wi ñaanal ñaari doomam yu jigéen ngir ñu tukkee wax de ca gaal ga. Da ngay seetli rek moom daal ne ba mu jotee vidéo ba naka la xool xàmmee ñaari doomam yi, xam ni ñii ay néewi doomam lañ, ñu faatu ba noppi ñu suul leen ci loo xamante ni kenn xamul lu muy niru. Lée tet tet moo ndax lii dara mën na koo gën a metti ci réew askanu sunu gaal? Mukk doo ko seen. Observateur yëgle kaay ni ma ay wàllum barsak barsak mi lee, xanaa xamoo ne état jël na ci ay dogal ak ay matukaay ngir rek mbir mi daal di dakk ci réew mi askanu sunu gaal. Gaal guy génn di tukki moom bëgg nanu dootu fi amat. Émigration clandestine gi kay, yëgle kaay gi ne njiitum réew mi jël na ci ay solution. Idée bi nga xamante ne nag moom la teg ci table ji moo di criminaliser trafic bi. Maa la ko wax de, képp ko nu gis, moo xam nga def capitaine mbaa nga moom gaal di dem, ñu jàppale criminel bu rëy laa la wax ci réew mi askanu sunu gaal. Ay bun la ngoyee xamante ne la ëppi guum de. Yow man daal xale yi ni nu ñàkk espoir ci réew mi moo ma yëm te jaaxal ma. Ay waaye toog leen dëju lëgg ci réew mi man naa ne. Dakar Presse yëgle kaay ni ma ndax xam nga ni fan yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa police ñu ngi amal ay opération de sécurité moo gën a wóor de. Jàpp nañ sax kay waaw lu tolloog 567 individus interpellé nañ leenu de. Enquête yëgle kaay ni ma may ma ma génn tuuti wax ci leneen loo xamante ne mi ngi bëgg a bari ci réew mi askanu sunu gaal: retour des délestages, coupure courant yi ci réew mi askanu sunu gaal, rawatina ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. Xuyu kamaj gu métti laa la wax, jëndum sondel bil enquête ca xëtam mu njëkk da nga fa gis ñaari sondel yay xuy. Entreprise yi day nee ñu loolu arrangé wu leen, moo daa arrangé sax borom kër yi. Borom kër ga àdduna yëgle kaay gi ni ma Sëriñ Muntaxa Mbàkke Al Bachir wax na ca la nga xamante ni moo di problème coow la amoon ci diggante Baye Fall ya ak waa village u Pël Caaye Fall yi. Tribune yëgle kaay ni ma xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke Al Bachir wax na ci mbir ma de, ma ne dugg na ca, jël na sax dossier ba tee ko. Mandat yëgle kaay ni ma Sëriñ Muntaxa Mbàkke Al Bachir ma nga leen di dalal, dal leen, dal leen. Ubbi l'essentiel du jour yëgle kaay ma ngay xamle mboole seen li nga xamante ni moom la Sëriñ Muntaxa Mbàkke Al Bachir digle ci coow li am ba ab Baye Fall daal di cee faatu. Añu dem seeti las yëgle kaay mu ne ma waaw ña nga xamante ne ñoom la ñu jàppoon ca Kaolack ndangaan ginnaaw ba nu jàppee ka nga xamante ni moom la ñu jàppee góor jigéen sulli diir yi daal di taal. Yëgle kaay gi ne juge bopp Kaolack ndangaan gi daa yolomal buum gi de. Yëgle kaay gi ne trop clément, moom koy yërmande dëgg la dawal ci mbir mi. Yëgle kaay gi ne 3 mois la leen tëj avec sursis, maanaam 3 weer yoo xamante duñu ko tëdd kaso. I nar a tëdd kaso moo di Balla Puy de bi. Yëgle kaay bi ne waa ji ci jëmmi boppam day moom ca Wakaam la fekk baax. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma moom de daa dem ca kër as coroom, maanaam ab exam koo xamante ne ab as ndawam la woon su jigéen su mu nekkoloon. Yëgle kaay gi ne mu daal di ko duma, jël ab téléphone am, jël fa lu tolloog 300 000 francs CFA. Eh waay ndaw Samba, bu dee yaa moom réew mi dina la neex. Fii de la réew mi toll, réew mi askanu sunu gaal, ndax xam ngeen ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa njàng mu kawe ma di université Cheikh Anta Diop Dakar Njaay Jal Diop, ana lan moo di seen solution? Yëgle kaay gi ne reprise virtuelle à l'UCAD. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ñoom kay virtuel la ñu fas yéene njàngum virtuel. Conseil académique bi daal di valider plan bi. CS gi nga xamante ni moo doon grève fas yéene naa réunir ña nga xam ne ñoo di ay section ni ki suba ak jàmm ak salaam. 24 heures yëgle kaay sëngeem te naa ma très triste pour la première université d'Afrique francophone di université Cheikh Anta Diop Dakar Njaay Jal Diop UCAD mile te dëgg dëgg bokk na université yi gën a mag ci Afrique. Lii Quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew, ndax xam nga ni ren ji ci été bi laa wax joxe nañ 5300 visa ay étudiants. Yëgle kaay gi ne jébbal leen ko ngir ñu mën a dem jàngi.
Fa nga xamante ni moo di ca université français. Le Sénégal, premier pays en Afrique subsaharienne bi nga xamante ni mooy envoyé ay étudiants ca France. Te kat 5 at yu nekk laa la wax, 62% dana ca yokk. Wax lii wax la ca des, élection yaa ngay ñëw de. Yëgle kaay gi ni ma Amadou Ba wax na de ci li nga xamante ni moo di nomination Abdoulaye Sylla bi ca fa nga xam ni moo di Sénat. Moom day ma nga naan lii mën naa nekk li nga xam ni mooy violer l'esprit de la loi électorale sénégalaise. Léegi ko yëgle kaay ni ma jaaral ca Thiaroye sur Mer ci jëmi boppam, maître El Hadji Mamadou Ndiaye, keroog ba na ko ngoyek nëgëni, directeur de cabinet bàyyi wax de, ma nga naan boobaak nëgëni ci ay jafe-jafe dong la mairie bi nekk. Ubbil yëglekaay bi, Ousmane Diaw ko xamle. Walfadjri Quotidien yëglekaay ni ma signal Walf TV gi nu dëkkee coupé. Yëglekaay gi ne la Cour suprême tape sur le CNRA. Tribune yëglekaay ni ma ndax xam nga ne ñu ngi jëm ci am marche nationale pour la candidature de Ousmane Sonko. Am na geneen mbootaay gu taxaw. Le Témoin quotidien yëglekaay ni ma mbootaay ga fit lay wuyoo, Front pour l'inclusivité et la transparence des élections. Yëglekaay gi ne moo leen tax a jóg de, fexe ba lépp jaar yoon, muy élection yeeg yu ni mel. Nanu daw ci wéq jiital ga Aliou Cissé fas yéene joxe liste ni ki tey, ndax day teg gëtam ci liste bi nga xamante ni moom la joxe woon contre Soudan du Sud ak Togo. Yëgle kaay gi ni ma Iliman Ndiaye fi mu toll ni tembe ma ngay briller, ma ngay wone boppam, Ismaïla Sarr ngay dugal. Firmino ñëw àddu wax ci coow li nga xamante ni moom la Sadio Mané ak Salah dëkke. Waay waay, coowul fiiraange képp rek dong la Salah mi. Eumeu Sène sunu làmb yëgle kaay maa nga ca jaagiruur ga, ma ngay tontu de naan Tapha Tine mi faaw ma wax ak moom nag, amul lenn lu may tiit ci moom, calculé wu ma ko, lijjante wu ma ko man. Tapha Tine daal fi mu toll nii tembe li muy yootu wuti ko bëgg koo am moo di juróomeelu victoire am bu mu tegle. Sunu làmb yëgle kaay ni ma combat sans xar fa xuufa. Eh waay, combat boo xamante ni du am gàllaaj moom la Modou Lo woote, ku ko ñemee na ko fekki. Ah waaw, baax na daal. Sëñ Latir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew, bitim réew, fekk nañ leen fa di leen jàpp loxo, di leen jaajëfal. Café gi gaa yaa ngi ciy simbuleexu ba Gàmbi. Ma ne ko ba Gàmbi démb woonaan ma ni ma Damel café. Waaw, 78 la 453 48 86. Bu dee fii ci Thiès ak fu mu mën a doon, café gi defal commande fët fët, ñu yónnee la sa café, am na ba mu doy. Waaw, di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di kontaan ci képp koo xam ne yaa ngi nuy bàyyi xel ca pirum ndër yi ca Gosaas. Nee naa leen sunu doom yi libre nanu, macha Allah. Aux autorités ñu ngi leen di jaajëfal. Maître Kouyaté dox na ci jéego, président conseil départemental, jaajëf. Ah, randonnée pédestre, randonnée pédestre am nañu ko. Waaw, le 12 mi ngoog. Aca mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax. IF maa ngi koy bëggee bu baax a baax, kan moom it ku baax la, macha Allah. Bëggee képp ku ñuy teewlu, di ñuy jox ak nopp, di ñu bàyyi xel, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Gis ngeen géej gi, gis ngeen géej gi, dara da koo jarul gaañi, dara dara rek daa jarul dem ci géej gi, dara dara da koo jarul. Toog toog leen fii, mën naa ne bu nu ko gëmee tekk ci réew mi am na fi aw yoon. Sama waaja da koy faral di wax naa tekki ndax am na yoon ci réew mi. Ma ne ko bañ a am yoon ci réew mi, am na fi yoon, mën naa ne. Ah, waaye nag tamit gouvernement ngi nañu jàppale jeunes yi tamit, wutal leen fu nu jàpp ci ay liggéey ak yu ni mel, da ciy baax. Pulo sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom sama nit la, sama nitu bopp la, maa ngi koy biggee, maa ngi ca commentaire ya de, moom sama xarit la. Jibi Ba mu ngi nii, maa ngi koy biggee. El Hadji Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Wade maa ngi koy biggee. Mor Diop, Mor Diop, Mor Diop de, xanaa yow gan nga. Ah, Mor Samati, ah waaye daw Samba, ay ma xool Habib Faye, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Habib Faye maa ngi koy biggee, di biggee sama xarit yi, maa ngi biggee ñëpp laay biggee de. Mbaykan mi ngi nii, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Mia Diouf sama nit la, Mamadou Diouf sama xarit la, Laa Diop Ndiare maa ngi koy biggee. Issa Dangoura, jërëjëf Dangoura, maa ngi laa nuyu. El Hadj Sakho maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Kafe gaa ngi noonu, di biggee bu baax a baax a baax sama yaay Lalla, sama yaay Lalla sëy, namm naa la trop yaay Lalla, maa ngi lay biggee. Mohamed Mbow maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Mohamed Mbow maa ngi koy nuyu. Kalla Diop, Kalla Xala Diop, àlla ma naan Kalla Alla Diop, maa ngi lay bëggee. Ah, Abdoulahad Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Omar Diop itam di ko bëggee. Ma biggee Guèye sama xarit la. Kéba Dia, waaw, number one nee na mooy number one de, waaye ba Abdou Salam Sarr fekk la foofu. Omar Diallo maa ngi lay nuyu. Daam Kunta maa ngi lay bëggee. Kiné Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi koy nuyu, di bëggee toute la mifa famille bi yëpp maa ngi leen di bëggee. Fatoumata Bintu Diallo maa ngi koy bëggee. Ousmane Dramé maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Absa Gueye, di bëggee Baye Modou Yadd sama xarit la, maa ngi koy bëggee. Papa Ndiaye maa ngi koy nuyu, di bëggee Ngañ Jaxu Mbay itam, di bëggee Sam Seck, di bëggee Maguette Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee bu baax a baax Baye Sall Ndiaye Touba maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko jox wàcce waayam.
Ndeysaan Cheikh Soare, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee Pape Ñing, maa ngi koy bëggee di ko jox waa ci waayam. Waaw, di bëggee bu baax a baax Mamadou Diallo, di bëggee Lamine Ndiaye, di bëggee Binte Saax moo ñu commenté ñëpp laay bind. Mor Seck mu ni ma là où c'est dur, c'est les durs passe. Maanaam bu dëgëree moom ñi dëgër donc ay jàll. Loo dëgër dëgër rek gëm. Waaw, loo nooy nooy rek yow dëgëral jàll ak lu mën a xew nag. Waaw, àdduna amul solo, nanu góorgóorlu rek fonk sunu liggéey, Yàlla baax na. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, dootul ko képp ku ñuy teewlu. Jërë ngeen jëf.